Yow sama àndandoor bu góor bi.
Dama laa bëggoon la.
Bismillah, maa ngi lay xaar inshallah.
Man rabbuka, kan mooy sa borom?
Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom.
Ma nabiyuka, kan mooy sa yonent?
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yenentu.
Ma kitaabuka, lan mooy sa téere?
Alquranul karim mooy sama téere.
Ma diinuka, lan mooy sa diina?
Islam mooy sama diine. Ñaata julli lañuy julli ci bés bi?
Julli ñu julli ci bés bi juróom la.
Ban moo ci njëkk?
Julli fajar.
Ñaata rakk la?
Ñaari rakka la.
Ban moo ci topp?
Julli tisbaar.
Ñaata rakk la?
Ñeenti rakka la.
Ban moo ci toppaat?
Julli takkusaan.
Ñaata rakk la?
Ñeenti rakka la.
Ban moo ci toppaat?
Julli timis.
Ñaata rakk la?
Ñetti rakka la.
Ban moo ci toppaat?
Julli gexe.
Ñaata rakk la?
Benn rakk, ñeenti rakka la. Maasa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam?
Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imra'ati kharajat min baytiha bi ghayri izni zawjiha kanat fi sukhtillahi ta'ala hatta tarji'a ila baytiha aw yarda anha zawjuha. Rawahu Tirmizi. Jëlee nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bépp jigéen bu génn ci këram lu dul ci ndigalu jëkkëram, mu ngi ci meraw Yàlla bu kowe bi ba bés bu muy dellusi ci këram wala jëkkëram gërëm ko. Hadis boobu Tirmizi moo ko soloon.
Maasa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa fil sahihayn?
Wa fil sahihayni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: iza daa rajulu imra'atahu ila firashi falam ta'ti la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha. Rawahu Tirmizi. Jëlee nañ ko ci ñaari gën a wér, muy Bukaari ak Muslim. Naka Yonent yi ñu ngi wax ne bépp góor bu woo jabaram ci kaw lalam te jébbalu ko, malaaka yi ñu ngi koy rëbb ba bër set. Maza qaala sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wal ghibata, wa inna al ghibata ashaddu min al zinni, wa inna rajula qad yazni wa yatuubu, wa inna rajula qad yazni fa yatuubu wa yatuubu Allahu alayhi, wa inna saahiba al ghibati la yaghfiru Allahu taala hatta yaghfiru lahu saahibuhu. Rawahu Abu Cheikh an Jaabir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa ngi leen di moytandikoo ci jëw, naka jëw moo gën a màgg njaaloo, naka waay bi nga xamante ne daa njaaloo, bu tuubee suñu borom bi dina ko jégal, waaye ki nga xamante ne daa jëw, bu tuubee suñu borom du ko jégal lu dul kim doon jëw mu jégal ko. Hadis boobu Abu Cheikh an Jaabir moo ko solo. Looy tàggatoo yow sama soppe?
Wa min huna antahi kalami ma'akum bintukum Soxna Jallo bintu Abdullahi Jallo wa Matiba. Ata'allamu arabiyatu fil madrasati Samsi Qur'an bi Kutal Kër Galo, wa ja'alallahu lana wa naja fi darayni insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yow sama
وفي الختام محدثكم معكم أخوكم سامبا كا ابن إلمان كهوة جينبا جالو. أتعلم عربية في المدرسة شمس القرآن بكتال كر غالو تحت معلمنا أستاذ سك، وهو يعلمنا دين الإسلام. سأنتهي كلامي مع دموع تسيل وشدة الحزن وألم الفراق فيما بيننا، وأقول لكم وداعا إلى عام مقبل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maa ngi leen di tàggatoo ba déwén inshallah.
Maa ngi ñaanal sama nijaay sama toog, Yàlla xaaree ko àjjana.
Tàccu leen xale yi bu baax a baax a baax a baax. Dégg ngeen lu xale yi wax wala dégg leen ko? Ndax dégg ngeen lu xale yi wax? Su nekkee dégg leen si ñu jaaraat.
Su nekkee dégg ngeen ko yoruñ seen jaada. Xale yi ne nañ nekkul ndigal borom këram, Yàlla rëbb na ko mu ci meram Yàlla fekk mu jël saatee këram wala borom ko këram dal di ko gërëm, maanaam dal di ko baal. Beneen bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen su tëddee ak jëkkëram mu oo ko, mu dal di ko gàntal, mu ne nekk na si meram Yàlla, malaaka yeeg ngenaaw yëpp dañ ko fanaan rëbb ba dal di set. Kooku yéen ñu si Yàlla musal. Beneen bi si topp mooy jëw. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne wattandiku jëw, ndax benn jëw moo gën a fanweeri yoonu njaalo. Ndax sax si beneen riwaay ne Yàlla dégg la njaaloo, waaye nag mu ne sax ndeketoo benn jëw moo gën a bon fanweeri yoonu njaaloo, ndax ki njaaloo su jéggaloo Yàlla, Yàlla mën na koy jéggal, waaye ki jëw Yàlla du ko jéggal mukk, lu kam jëw moom moo ko jéggal jëw ba ko jëw. Kon ndeketoo.